Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Sénégal, match yi nga xam ne war na koo jouer ngir waajal lii di Coupe du monde bi, benn bi war a dox seen digganteeg Bolivie, beneen bi war a dox seen digganteeg Iran. Sénégal nag, match yooyu ñu jàppoon ne dina ko jouer fële nga xam ne mooy ci Autriche, waaye nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, xibaar yi ñu mujjee jot mooy match yi dinañ ko mujjee jouer foofu la ca France. Match bi nga xam ne Sénégal war na koo jouer seen digganteeg Bolivie, le 24 septembre lay nekk, foofu la ci Orléans lañ koy footballé. Voilà, ci stade Orléans ca France, foofu la ñuy jouer match boobu nga xam ne war na dox diggante Sénégal ak Bolivie, nga xam ne mooy doon njëlbeenu jongante gi ñuy amal ngir waajal lii di Coupe du monde boobule. Gannaaw loolu le, dinañ wax ci mbirum Cheikh Ahmad Bamba Dieng bi nga xam ne kat moom ay mbiram ba léegi dafa taggatémbe, comme ni ko kay di xibaari birale. Cheikh Ahmad Bamba Dieng, jàpp nañu de fi mu ne li ñu gën a njort mooy mu des foofu la ci Olympique de Marseille, gannaaw bi nga xamee ne kat lii di transfert am ak Nice, jàpp nañu ne moom jaaree na fi tàbbi géej. Xam nga sax ñi nga xamante ñoo di Nice bëggoon nañu defaat li nga xamante ne mooy visite médicale bi, su ko defee ñu daal di signé boy bi, waaye nag ci kaw ñu wàññi njëg gi, ndax dañoo bëggoon Olympique de Marseille daal di wàññi li nga xam ne mooy prix bi mu doon laaj. Loolu nag mooy li nga xam ne xëy na ñi di waa Marseille mënuñu koo dégg. Moo taxit ki nga xamante ne mooy Pablo Longoria, nga xam ne mooy président bu Olympique de Marseille, moom li nga xam ne mooy kàddu yi mu gaaral mooy daal fi mu ne nii li nga xam ne moo leer te muy dëgg mooy Bamba Dieng na ñëpp jàpp ne joueur Olympique de Marseille la. Voilà, dafa nekk ci contrat te it faw bu continuer liggéey ak li nga xamante ne mooy, dégg nga, groupe bi ci li nga xamante ne mooy suñuy projet. Voilà, léegi nag mu ne tàmbalee ko tey, décision bi moom décision sportive lay doon. Voilà, kon ci coach bi lay des moom mu joué Bamba Dieng wala déet. Léegi nag lii dafa am jàngat yoo xam ne moom lañ ci mën a jàngat, maanaam mel na ni kon li nga xam ne mooy ñàkk football ak Bamba Dieng wala boog génnee bi ñu ko génnee woon ci groupe bi, mel na ni nekkul woon li nga xamante ne mooy décision sportive, parce que su waxee ne tàmbalee ko tey, décision bu mën a xew ci Bamba Dieng rek décision sportive lay doon, maanaam coach bi mooy tànn football loo ko wala bañ ko football. Mel na ni kon ñoom dañ cee amoon loxo ngir kii di Bamba Dieng ñàkk football. Voilà, parce que bu fekkente ne loolu moo xewoon, kon coach bi lu mu yàgg-yàgg doonut mu amul woon benn doole ngir jouer kii di Bamba Dieng, bu dee ñoom ndigal li ci ñoom la jógee woon. Mel na ni nag ñoom fi mu ne ni jox nañu ndigal coach bi wala boog génnee nañu seen loxo ci yëf yi, fi mu ne ni ci loxoy coach bi lay des mu jouer ko wala mu bañ koo jouer. Loolu lañ mën a jàngat ci li nga xam ne mooy décision bi. Kon daal mel na ni Bamba Dieng, gars yi yàkkamti woon nañ mu génn club boobule, maanaam depuis ñu wax waxi jaay ko mu bañ ne day toog foofule, dafa mel ni loolu ci la ñu ko meree woon ba wax ki nga xamante mooy coach bi mu écarté ko. Léegi nag mel na ni ñoom génn nañ ca loola, ci coach bi lay des, bu ko neexee mu football loo ko wala mu bañ ko football loo, waaye daal Bamba Dieng joueur Olympique de Marseille la te day continuer travailler ak équipe bi. Voilà, comme ni ngeen ko xamee noonu mooy li nga xam ne loolu la kii di Paulo Longoria dal di gaaral ci bëccëgu tey bi. Voilà, kon na ñëpp jàpp ne Bamba Dieng léegi joueur Olympique de Marseille la, ndax Nice li ñu bëgg mooy ñu wàññi njëgg jaay leen ko, te loolu nag Olympique de Marseille ñoom nangooguñu ko. Kenn xamul nag ëllëg fu ñuy mujj, ndax Bamba Dieng dina signé ci beneen club comme joker, wala boog Nice dinañu teewaat ci li nga xamante ne mooy seen offre boobule signé ko comme joker, wala boog ak lu mën a xew ëllëg daal kenn xamul. Jamono yi ñuy waxee ak yéen daal, li ñu mën a jàpp mooy li nga xam ne président bi wax na ko, mooy nañu njort, nañu jàpp ne Bamba Dieng joueur Olympique de Marseille la. Lii nag mooy transfert boo xam ne kon jaare na fi tàbbi géej, yàqu na, demul Lorient, demul Leeds United, demul Nice, waaye day des foofu la ci Olympique de Marseille. Te li nga xam ne moo waral ba Nice ba gën a wàññi njëg gi mooy nee nañu dañoo gis blessure ci wóom bi, te ñoom waa Marseille dañoo jàpp ne daal loolu du loo xam ne lu grave la, dañoo jàpp ne xëy na benn gaañu gaañu bu ndaw la rek boo xam ne dara indi ko lu dul ñu ne benn talonnade bu mu doon def ci entraînement yi. Voilà, wom bi dal di yëngu, nee na as ngaañu gaañu la daal boo xam ne ñoom xeeb nañu ko, jarul ñuy wàññi li nga xam ne mooy njëg gi. Loom ñoom waa Olympique de Marseille gis-gis boobu lañ ci am, wuuteeg Nice gi nga xam ne dañoo gis ne daal loolu moom dalul xel, foofu ñu wàññi njëg gi bu ñu bëggee jaay kii di Bamba Dieng foofu la ci Nice. Kon loolu mooy li nga xam ne fa la yëf yi toll, ñu jàpp ne Bamba Dieng kon day delluwaat Marseille, continuer travailler ak groupe boobu nga xam ne ñoo war a continuer liggéey ci saison bile. Kon xëy na yëf yi dina soppeeku, Bamba Dieng war a nekkaat koo xam ne dinañ ko joué loo, ndax buñ ko joué lawul kat njëg giñ ci bëgg a amaan na ëllëg buñ ko bëggee jaay duñ ko mën a am. Fi mu ne ni ñàkk pexe dong ngay tax ñu war ko dugalaat ci groupe bi, kon mën nañu wax ne dañoo ñàkk pexe, moo taxit kii di Paulo Longoria dal di génn gaaral di nga xamante ne mooy kàddu yooyu le. Voilà, kon Bamba Dieng ci Marseille lay des fekk balaa leneen di xewe. Ki nga xam ne nag mooy Ibrahima Mbaye, défenseur international sénégalais. Ibrahima Mbaye moom yaakaar naa ne dëkk bi yëpp xam nañu ko wala réew mi yëpp, ndax kat joueur la boo xam ne ci Coupe d'Afrique bi ñu weesu bokkoon na ci joueur yi nga xam ne Aliou Cissé yóbboon nañu leen te mu doon titulaire ci li nga xamante ne mooy match yu njëkk ya, donte ne coow li bëri woon na lool, moo taxit ñu bëri xam nañu ko léegi. Waaye nag ñu fàttali leen ne xale bu xarañ la, défenseur la boo xam ne kat ku mën li muy def la. Xanaa kay manqué temps de jeu mooy li nga xam ne mooy li koy sonal foofu la ca Bologna. Waaye nag fi mu ne coow li jeex na, ndax day génn Bologna, dal dinañu dagg li nga xamante ne mooy Contrat ba kii di Ibrahima Mbaye kon agent libre la ci jamono bi. Voilà, fi ñu ko defee nag xëy na moo yéeme, ndax marché bi moom tëj na foofu la ca Italie. Xëy na kat bu fekkente ne dafa bëgg a signé ak beneen club, amaan na mu dem ci championnat bu mel ni Turquie wala yeneen championnat yi nga xam ne seeni marché tëjagul comme Portugal ak yee ci aju. Voilà, fi mu ne nii kon Ibrahima Mbaye agent libre la. Joué na nag lu toll ci 131 match ak équipe boobu nga xam ne mooy Bologna. Bu ngeen fàttale ko, Ibrahima Mbaye joueur Inter de Milan la woon, foofu la génne woon, am ci club yoo xam ne jot nañu ko fay able avant muy signé foofu la ca Bologna yi nga xam ne xaw na fa yàgg, def na fa ay at lu mu néew néew 6 at war na ko faa def. Waaye léegi daal dinay tàqale ko ak ñoom, dagg nañu contrat ba ndax diggante daaw ba ren joué wul. Moo tax fi mu ne ni agent libre la. Ñu séntu ne xëñ na balaa yàgg dina amaat beneen club boo xam ne dina fa dal di signé contrat li nga xamante ni mooy liggéeyam, moom kii di Ibrahima Mbaye. Michy Batshuayi bi nga xam ne kat moom joueur Chelsea Football Club la, te démb mu amaloon mu waroon dem fële ca Nottingham Forest, yëf yi yàqu comme ni leen ko waxee woon. Moom mujjoon na signé ak Fenerbahçe ci suba si. Voilà, moom Batshuayi signé na ak Fenerbahçe ci suba ak léegi. Bu ngeen di bàyyi xel, daanaka defuñu woon vidéo, moo tax mënuñu leen woon jox information bi, mais ci suba si moom signé na ak club bi nga xam ne mooy Fenerbahçe. Voilà, ci Turquie, championnat bu Turquie. Fenerbahçe xam ngeen ko, ancien club bu Papiss Demba Cissé la ak ki nga xamante ne mooy Mame Baba Thiam, nekkoon nañu fa, ak sax kii di Moussa Sow, moom tam jaar na fa def fa joloor yu am solo. Ñoo signé nag kii di Michy Batshuayi bi nga xam ne ancien attaquant wu Chelsea Football Club la, Olympique de Marseille, jaar na ci club yu sakkan moom Batshuayi bi le. Voilà, kon ca championnat bu Turquie lay delluwaat, nga xam ne ni ki daaw fa lañ ko able woon ca Besiktas, waaye nag day delluwaat foofu ci équipe bi nga xam ne mooy Fenerbahçe. Transfert la boo xam ne sotti na depuis ci suba. Voilà, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, loolu lañ gënoon mën a jàpp gaay ci tënkum xibaar yi. Dinañu dellu si waat ci yeneen i info. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.